Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak Sunugal 24. Tey nag rédaction bi di am mbégte di dalal oustaz Saliou Thiongane ak oustaz Bassirou Thioune. Ñoom nag ay jàngalekatu alxuraan lañ, yor ay daara. Ñu fas yéene dalal ndax dafa am lu xew ci yenn ci daara yu fa commencé xew. Moo waral nag tey jii ñu dalal leen fii ngir gën ci am lu ñu leer. Dañuy dooree waxtaan bi ak oustaz Serigne Saliou Thiongane. Oustaz Serigne Saliou, yow daara nga yor, mu am ñu fa jotoon a ñëw, naka la mbir mi demee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Sunu Gaal 24, ñu ngi leen di nuyu ak ñëpp ñoo xam ne ñu ngi abonné seen ci, di leen bégee, di leen ñaanal tawféex ak sutura, di ñaan musiba yi nga xam ne moo lëmbee ci réew mi ba jaxase réew yëpp, jaxase ñaar yi ëpp doole ci àddina, mooy économique ak diina.
24.
Jaxase na économique bi fa mu daan jógee ko jógee tut ko, nam daan circuler mënatut koy circuler. Jaxase na diine yi itam ba nga xam ne kenn ku ne mënatut a def sa diine na nga ko bëgg a defee. Ndek kon mu dem ba jaaxal ñëpp, ñu borom pexe yeeg borom alal yeeg borom man-man yëpp mu jaaxal leen. Kon ñu delluwaat lépp ci loxol sunu borom, ñaan ko mu teggi ko ci nu mu gën a gaawee, yiram jaamam yi. Bu ko defee sëriñ bi, li nga laaj noonu lu am solo la, mooy bisu tey bi alxames la 2 avril bi ci lañ toog, am ay nit ñu ñëw suñu buntu daara. Ma toog sama néeg ba mu yàgg rek, am ku daw ñëw na ma am na benn bis kaar bu taxaw ci buntu daara ji, xam ñu ci wàccee di wax gu ni ne leen ñu raxasu dem, dañ leen di yóbbu santar. Ci laa dal di wàccee laajte kan mooy responsable bi, ñu am kuñ ma andil, ma wax ak moom, mu ne ma lii président moo ci maye ndigal. Ma ne ko kañ la ci maye ndigal? Mu ne dañ ko woteel loi boo xam ne man naay toog a toog rek ne nañ ma defal dara te du ko jaarale fa mu ko daan jaarale bu njëkk. Ma ne ko waaye nag lu mu bu fekkee may na ndigal itam, est-ce que nii la mayee ndigal ngeen defee ko noonu? Mu ne daal lu mën a xew daal tey xale yi insha Allah duñ fi fanaan. Ma ne ko waaye xale yi nag man ndénkaane jàmbur lañ ci man, seeni waajur duñu ay coma, ci réew mi lañ dëkk, xam nañ li ci réew mi, ay kilifa ci ñoom ñu ngi fi. Ma ne ko ndombo tànk go mën a am fii nii, am na ko am te doomam mu ngi fii nii, kon rek boo eboo nga teey ñuy waxtaan. Mu ne ma loolu amatul waxtaan, irsan lay nekk. Ma ne ko kon de balaa nga yóbbu xale yi ci nii danga may rey rek yóbbu la, wala nga jàpp mu yóbbu kaso doo ko yóbbu xale yi ci nii, ndax bu ñu la dénkaane dara il faut nga def ci la nga xam ne mooy sa responsabilité. Ma ne ko d'accord naa, feebar bi am na, jaaxal na ñëpp, président jël na ay matuwaay, matuwaay yooya ñun sëriñ daara yi waroon nañu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ci sensibiliser nit ñi, te ñu ngi ci bokk itam. Te it feebar bi nga xam ne président mu ngi koy xeex, ñun ñoo war a jiitu ci xeex bi, ndax ñun suñu lépp ci réew mi la nekk, suñu am-am ci réew mi la nekk, suñu njàng ci réew mi lañ jàngee, suñuy doom ci réew mi la nekk, suñuy soxna ci réew mi la nekk, bitim réew amuñu fa dara lu dul dégg. Kon luy baaxal réew mi suñu loxo ci war a jiitu, waaye lu yàq réew mi waruñ ci bokk. Ah, bi coow li bëree nag ba coow li bëri, am kenn ci ñoom woo ma sama néeg na ma mën nañuy waxtaan. Ma ne ko waa mën nañuy waxtaan. Mu ne mën nañ dem ci néeg bi. Ñi dem, mu laaj ma sama tur, ma jox ko, mu laaj ma nombre taalibe yi, ma jox ko, mu laaj ma kañ nga yor daara, ma jox ko. Mu bëgg may laaj nag taalibe bu nekk nu mu tudd ak tur waajuram ak bu jigéen ak bu góor ak numéro téléphone waajur yi. Ma ne ko loolu loo ci am soxla? Mu ne ma damaa bëgg ndimbal ni buy ñëw ña xam kenn ku nekk ñaari taalibe nga am ndimbal nu mu war a toll. Ma ne ko ndimbal jarul laaj, jarul laaj tur. Boo xamee nombre bi rek boo bëgg andi ndimbal jar na ko. Te ndimbal itam jarul laaj tur waajur woo xam ne nekku fi, ndax ndimbali bu ñëwee waajur yi du yàgg yàgg ba mu lekk ci, du ci du lu ñu naan du ci naan. Kon waajur yi moom amul ci soxla, rawatina numéro téléphone am. Ah, mu ne ma kon dajaleel quelques responsables yu fi nekk, ma dajale waat ay responsables yu fi nekk. Ci biir waxtaan wi, waxtaan wi yàgg lool, déggoo des a am. Ah, loolu nag fekk ñoom ñi nga ànd ak ñu bëree bëree bëri, ñii nag wàcc ci suuf di woo yenn sëñ daar yi di leen nax ne man ngeen a ànd ak seeni xale sax dem foofa, ndax sécurité rek lañ leen bëggal. Bu ngeen demee foofa toog foofa di jàngal seen xale yi ba feebar bi jeex ak jàmm, ngeen ànd ak seen xale yi delsi. Ñooñu dem te dañ leen wax lañ leen wax, lañ leen waxoon yépp ay njuumte kese la, wala loo xam ne daal dara teguwut ci si loo xam ne fa mu war a tegu la bokk. Ñooñu am na si ko xam ñetti doomam la, moom da doon jàngale école ci koñ bi, bu xëyaan ànd ak ñetti doomam dem jàngale école bi, bu wàccaatoo ànd ak doom yi ñëw ci daara ji jàngale, jàngal leen guddi ak fajar. Kooku doomam yi dem nañ semaine a ngi nii, bu leen bëgg gis du leen gis, te moom moo jur ay doomam.
Xale fan lañ leen yóbbu?
Santar suugardo, xaw ma suugardo fii ci Géejuwaay, foofu lañ yóbbu, foofu lañ yóbbu xale yi. Te ñoom lañ leen waxoon, ñoom ñaari sëñ daar yooyu, dañ leen bu ngeen demee ànd ak seeni xale toog foofa di leen jàngal ba feebar bi jeex, ngeen ànd ak ñoom ñëpp si seeni daara. Te loolu wax jooju dafa dàqu. Bañ demee centre ba mayuñu leen sax ñu gis xale yi. Am na si koo xam ne nam seenee xaleem bi yar bañ ko yar ci biir centre ba bokkut ak yar bi ñu ko doon yar.
Ban yar lañu yaree foofu xale yi?
Da ko fekk muy fubal sol ay kiloot yoo xam ne xale bi bi muy nekk fi rusoon na koy sol. Mboolem jikko yu naaw, ndax santar yi moom am na lu ma ci waxoon bu yàgg. Daaw jéeg ba léegi maa ngi wax li nga xam ne moom la xale yi di nekk ci santar yi. Ndax ñoom bu njëkk dañ leen wax ne yéen li ngeen nekkee xale yi ci kër gi dafa métti, ndax ñun xam nañ li ngeen nekkee xale yi. Bi ma demee ba loolu bëri sama nopp nag, man itam may def gëstu mbooleem xale bu ñu mos a jàpp yóbbu ko santar, danaa fexe ba xam fu mu dëkk ci réew mi, ma dem waxtaan moom lu mu fa nekkee woon. Kon léegi ñoom dañuy wax ne am nañ firnde ci ñun, waaye ñun am nañ firnde bu wér ci ñoom ni ñu yoree xale yi ci santar, ñun am nañ ci firnde. Te pare nañ pour dajee ñoom waxtaan ci, wax leen liñ kenn ku nekk daañ ko wax xale ba heure ba mu duggoon santar ak heure ba mu fa génnee ak la mu wax ne moom la fa nekkee woon, pour rek li ñuy wax mu nekk dëgg. Comme ñoom la ñu wax ñoom dàqu na, nekkul dëgg ba ñëpp xam ne nekkul dëgg, ñu itam dañuy bañ boo liggéey bu ñu waxee ñu weddi ko fekk nekkul dëgg.
Waaye est-ce que tamit fi jàngoro ji tollu, Serigne Saliou, jarul woon tamit ñu yóbbu xale yi foofu ngir mën leen gën a aar? Ndax yaakaaroon ni bëgg aar xale yi rek moo tax ñu yóbbu leen foofu bañ dara dara dal leen?
Waaw, xale loolu moom dëgg la, fi jàngoro ji toll réew yëpp jaxasoo na, waaye réew mu nekk da nga war a xool sa taxawaay, parce que jàngoro ji du alal moo koy faj. Ñi ngi wax sax set, waaye bu doon set itam yaakaar naa du rey ci tubaab yi li mu cee rey noonu. Kon Sénégal bi fi jàngoro ji duggee dañu waroon a toog waxtaan, xool nuñ koy doxalee. Li ci jiitu ci jàngoro ji li ko mën a faj mooy ñaan, suñ borom moom moo mën a aare. Ministère bi nga xam ne nag mooy yore santé, ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéeyam. Ñun ñoo war a jiitu ci xeex jàngoro te ñu ngi ciy jiitu itam. Keroog bi ñu waxee ne couvre-feu mu daj ñëpp ne bu kenn génnati, man keroog laa yokk sama matuwaay ci wàllu togg ak lépp lu ma man. Keroog la sama xale yi gëj a génn yelwaane. Te yaakaar naa kon loolu mooy respecté li nga xam ne moom la ñu wax. Waaye li nga xam ne moo andi jaxasoo bi mooy ministère bi dafa jiital koo xam ne naka jekk daara dafa xam ne kii moom daara rek lay xeex. Xam nga koo xam ne xam naa ne lii rek lay xeex, bu problème amee nga jiital ko, ak man lu ma sóoraale sóoraale problème danaa xam ne kii itam.
Ban ministère la?
Ministère de la femme, ministère de la femme.
Kan la jiital?
Diouf ñoo ko bàyyi, ñoo ko bàyyi Diouf. Keroog ña fa ñëwoon ñoo ko bàyyi Diouf moo leen jiite woon. Te ñoo ko bàyyi Diouf depuis ay xata ngi nii xam nañ ne jéego bu mu seqi rek pour yàqal daara moo tax. Waaye sëriñ yi ñoo gën a nekk responsable, xam nañ fi jàngoro ji toll te ñu ngi siy participer loo xam ne nii am na si ñoo xam ne daañu toog ba 4 heures ñu jóg jël seen dog di ko def, te loolu rek mooy seen participation pour ñaanal docteur yi réussir, ñaanal ñi leen di jàppale yépp, lépp loo xam ne bu ñu ko defee rek jàngoro ji im fa, loolu Yàlla yombala leen ko, parce que docteur bi mooy faj, mais barke bi bu doon am docteur li dee ci réewi tubaab bi te ñooñu gën a xare la, ku jàq fii nii ci ponkal yi foofu lay dem fajoo ji te ñu ngay dee ni weñ. Kon nag bu ñu ñëwee fii ñun li ñuy njëkk a ñaan mooy docteur yi fu ñu dugal seen loxo Yàlla def ci barke ba ko wér.
Yow sa daara ndongo yi ñi ngi yalwaan jamono ji?
Gëj nañu yelwaan.
Gëj nañ yalwaan.
Gëj nañu yelwaan.
Ñi ngi kër ga fi ñu toll, ñu mujjee ñu leen yóbbu?
nga ca kër ga toog. Man loolu Déedéet, mujj leen yóbbu, mais am na ñu ñu fa yóbbu nag ci appartement ba, ci bâtiment ba.
Ñeneen ñoo xamante dañoo yoroon foofu ay ndongo, ñu yóbbu seeni ndongo.
Am na ñeneen ñu fa yoroon ay ndongo ñoo xam ne kenn ki dañ ne ko boo gisee ñii maslaa ak yéen ñii bëccëg bi tax, waaye bu guddi jotee armée bi daay ñëw yóbbu leen. Mu ne nag balaa loola moom na dellu na yóbbu, na ànd ak ñoom dem ci jàmm ak salaam, ndax suñ daara xamul fitna, jàmm rek la bëgg. Mais niñ ko doxalee moo bettoon nit ñi, te loolu it autorité war nañ koy bàyyi xel bu baax.
Waxuñu leen dara, dañoo jékki-jékki.
Dañoo jékki rek ñu ne ñëw rek ne xale yi raxasu leen dugg ci oto bi. Te loolu dégâts bu mag mënoon na fay xew, ñi foog ne sëñ daara dañoo respecté wul autorité, fekk respecté nañ ko. Parce que ku ñu dénk njaboot toog a toog nga ñëw fekk nit taxawal oto, xamul kii mooy kan, xamul fu mu jógee ko, xamul lu mu àndal, xamul fu mu leen di yóbbu, loolu lu ne xajoon na ci.
Daara yooyu fan lañ nekk?
Daara yi mu ngi Cambérène 2.
Cambérène 2 la nekk. Yan daara ñoo jot a dem? Ñaata daara ñoo jot a dem fële?
Am na ñetti sëñ daara yoo xam ne jot nañuy dem.
Sëriñ daara ak ndongo yi ñoom ñu ngi foofu fi ñu toll ni jamono ji?
Ndongo yi rek ñoo fa nekk.
Ah, sëriñ dañoo dellu si.
Sëriñ dañoo dellu si. Keroog ba ñuy dem, kenn ki nee na fa mu xamee ne naxe la mooy bi ñu demee ba kaar bi waaj a départ, mu ngëb saagam bu ndaw ñoo taxaw, ñu ne ko foofu mag du fa fanaan, léegi da ngay bàyyi ba suba nga xëy ñëw. Ba suba sa ba mu xëyee dem fekkul fa ñi leen fa yóbbu woon, ñoom dañ leen dénkaane dem seen yoon. Kam fa fekk gardien bi moo ne ko ñun de am na xale ñu fi indil démb, waaye dañ ne dañ koo for ci mbedd mi. Xam nga loolu tam beneen wax bu dàqu la. Te loolu kilifa war a koy def. Loolu mooy tax boo gisee lii ëllëg luwaa mën na laay ñëwal jaar rek ci kam war a jaaree, nga ñàkk koy gëm, nga dal ci kaw wala nga réagir neneen, ñi foog ne da ngaa xamul wala da ngaa dëgër bopp wala da ngaa nang, fekk li nga njëkkoon a gis te doyul la te nga xam ci firnde moo tax leneen itam. Moo tax loolu maa ngi dénk autorité bu baax, dañu jël seen responsabilité ci côté yooyu balaa beneen fitna di am, ñi foog ne ki soog a fitna bi bëgg ay moo tax, fekk nag du loolu taxul.
Jërëjëf Serigne Saliou Thiongane. Dañuy ñëw ci ak oustaz Bassirou Thioune. Oustaz, yow tamit déglu nga Serigne Saliou wax léegi nii coow li. Yow tamit yor nga daara, ñëwuñu sa daara wala?
Non, ñëwaguñ sa daara.
Ñëwaguñ sa daara. Bu ñëwee di ngeen bàyyi nag ñu dem centre sauvegarde wala?
Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñu ngi nuyu waa Sunugal 24 ak mbooleem waa internet yi Sunugal 24. Te man ci Sunugal 24 laa bokk, ndax daaw maa fi doon def tafsir Quran koor gi yëpp di leen joxeel.
Yow ci kër gi nga bokk.
Naafile, waaw, man maa doon joxe naafile du jour daaw ci koor gi, maa doon def tafsir bi. Ñu ñaanal Yàlla kër gi mu dem ci kaw, directeur bi Aliou Top bi sama xarit, ñu ñaan Yàlla gën ko jàppale ba mu dem nekk télévision bu mag.
Amiin.
Yàlla def. Waaw, li nga wax dëgg la, man daara alquran laa yore Cambérène 2 man tam, mais man ak moom bokkuñ benn daara. Mais nag daara benn daara moom bu ko laalee rek laal na daara yëpp, ndax ñun ñaar ñoo bokk dëkk ci benn quartier, mu yor daara, ma yor sama daara. Yegg see guñ fa nag, waaye maa ngi leen di xaar. Waaye bu ñëwee it, man jëluma décision pour jël samay dongo di ko jox kenn mu di ko yóbbu ci ab centre, ndax centre bi li fa nekk nit ñu xam nañ ko. Man dem naa ci centre boo xam ne la ma fa fekkoon mooy xale yor dam yi, yor peeru mariage. Man dugg naa ba ci centre bi, ñu wax kaay xool sa xale, ma dugg ba ci biir centre bi, ñun centre baa ngi ci côté Liberté 6, ma dem fekk xale yi ñu ngi yor peeru mariage, yor keesu dam yi dam yi. Est-ce que loolu la ñu yoroon lañ doon jàngal xale bi ci daara bi? Bu dee ne ñoom dañoo wax ne dañuy protéger xale yi, ñun ñoo leen gën a bëgg a protéger xale yi, ndax diina moo war a njëkk ci nit. Xam nga doomu aadama yaram bi nii matière la, mais jikko, pour nga yar nit mu nekk nit koo xam ne responsable lay doon, loolu il faut nga def ci moom diina, il faut nga def ci moom lislaam, xam nga ko alxuraan. Ndax tey ñun ñi ñëpp dañ doon yelwaan te amul kenn ku ñu mën a joxoñ baaram ci fenn. Te bis ni tey ñun ñooy doxal Sénégal, ndax defe naa ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi di jàng alxuraan, bu ñu gere woon fii ci Ndakaaru, bu ñu gere woon kenn du julli jumaa, bu ñu gere woon kenn du am ku leen conférence am. Te ñun ñooy liggéey gratuitement, te suñu njàng mi état contribué wu ci benn yoon. Man bi may jàng, jàng naa ba pare bi ma amee 7 ans ba fi may wax ak yow, waa Cambérène, man Cambérène de laa dëkk, waa Cambérène de danañ xoolaat 99 ba 2019 ma fay firi alxuraan. Te loolu ci yelwaan laa jaar ba yegg fa, te mosuma fayeeku ne conférence bu ne lañ may oo may dem def ay conférence, te mosuma wax ne dama jox ma juróomi dërëm. Kooku moo bëgg réew. Kon ñoom gënuñu bëgg réew mi, kon ñoom gënuñu bëgg réew mi baax. Amul benn doomu aadama bu mos a taxaw ne man sant na ma conférence, wala mos a ma waxtaan, wala mos a ma firi alxuraan, ma ne ko jox ma 100 francs, mosul am. Te pourtant bi may jàng état bi contribué wu ci, te pourtant maa ngi defar ay nit ñuy samp ay daara. Kon buñ jógee bëgg ma fekk sama kaw du ma neex.
Yow say ndongo dañuy yalwaan jamono ji wala?
Yelwaan bi kenn ñu mu yelwaan, parce que dañuy wax ne bu ñu jàppee benn xale ci mbedd bi, d'abord dañuy jël xale bi ba pare door a lijjanti ki ko yelwaan loo. Te pourtant ñun bu fàtte ne dañoo luye kër, di fay ndox, di fay courant.
Kon fi ñu toll, lu ñuy dundee xale yi?
Jaam Yàlla yi, wax dëgg Yàlla dinaa ñëw foofu sax. Ñoom lii ñuy kaas ni buñ ko kaasee ci biir état bi dina am ñu leen mere, parce que am na ay ministres yoo xam ne tey ñu ngi jël seen dimbal di ko yóbbu ci daara yi, di leen dimbale pour ñu leen di ñaanal. Kon ñoom yëguñ li xew, te ñoo leen ko ay dimbal. Ñoo ñu ngi jël seen dimbal, yor seen 4x4, ñëw ko ci daara ji, woo sëriñ bi mu ñëw, ñu ne ko am ñu jàppale ñu ci daara ji.
Te télé du ñëw, dara du ñëw, dara du leen topp, dañ ko def te Yàlla tax.
Dañuy def rek Yàlla tax dem. Am na ñoo xam ne sax duñ ñëw, seen ndaw la ñuy yebal, mu jël oto ñëw ci buntu gaar daara ji, mu ñëw joxe dimbalam dem, ne xale yi dañ dundee lii, jàppale leen ci lii, am leen saaboo bi nii, sel baa ngi nii. Te ñooñu dañu koy def Yàlla, te ñooñu ci état bi lañ nekk. Kon ñoom xam nañ njëriñu daara.
Dëgg la.
Ñooñu ñu ngi liggéeyal lislaam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen ñaanal. Te bu dul loolu itam, am na ci ñoom ñoo xam ne ni dañuy ñëw ci daara yi, jël ndongo yi, xam ne nit ñi amul benn bakkaar, jàng alxuraan rek ci la nekk, ñu jël xaalis jox leen, ne leen wàcce leen ma kaamil, ñaanal ma ci sama poste bu moo ko jógee. Wala sax bu dama ni ma amee, nga gis ñu ñëw ci daara ji joxe sarax bu duun. Daara yi dafay dugg ci ay sarax di jóge ko ci état bi, mu ëpp doole nit ñi di saraxe. Parce que da ngay gis koo xam ne day togg juróom-ñaari ndabi ceeb yoo xam ne ni ceebu ginaar la, yoo xam da koy ambale ñëw joxe daara, joxe ci daara ji, ndax bu état yëngu. Kon ñu bëgg ñaan ñu ñëpp dal.
Te loolu ñoom xamuñ ko. Kon ñoom ñi nga xam ne ni ñoo toog tey bëgg ngeen daara, war nañu xam njëriñ bi nga xam ne ni taalib yi am nañ ko. Te bul fàtte ne Sëñ Tuubaa mooy sëriñ la boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Sénégal, te moo wax ne wa haysuma yubasmilu sabiyu fi maktabi yuktabu lahu baraatun min an naar wa li walidayhi wa liman yuallimu. Nee na xale bu ne bismillah bismillah rek ci daaray alquran, Yàlla nee na ko yow doo dugg safara. Yàlla nee na ko yow sa ñaari waajur duñ dugg safara. Yàlla nee na ko say ñi la doon jàng duñ dugg safara. Loolu ci alquran rek la am. Kon nag loolu ñun bu ñu ko bëggee xañ, ñu jëlee ko ci suñuy baay. Man sama baay bu ma jur moo ma jàngal alxuraan, ma xëy yor samay doom bi ma jural sama bopp, yor samay doom yu mag di leen jàngal alxuraan. Tey bu ñu xëy bëgg koo nangu ci man ngir delloo leen seen waay jur, te bu ëllëgee ñu dugg ci école français, te ñiy dugg ci école français yi ñu xale yu ndaw. Démb ci ngoon maa ngi dajeek ay yoo xam ñu ngi toll ci ay 9 ans, 10 ans, ay xale yu jigéen, ñu naan diw daa am far, faram bi mu ci téléphone bi, loolu ku génn ci daara du ko def. Kon ñun éducation de base islamique la ñuy def ci xale yi. Suñ fa jógee ko nit ñi tilim yépp, buñ xasee jógee ko ca loola ay responsable la ñuy nekk fuñ taxaw ko.
Jërëjëf jërëjëf oustaz Bassirou. Dañuy delluwaat ci oustaz Serigne Saliou. Serigne Saliou, lan mooy doon sa kàddu gu mujj? Lan ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy autorité jamono ji?
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy fii oustaz Bassirou laal léegi, mooy ñiy dimbalee daara yi. Barki démb dama wax xale yi ne leen yéen boo moytu danaa leen xiifal benn bis, ndax boo moytu yéen a ngi ñaan corona bi yàgg fi, ndek li ñuy xewloo léegi. Di sant borom seen bu baax a baax a baax.
Kon nit ñaa ngi leen di dimbali bu baax a baax.
Bi mbir mi xewee bees ba ñu nu daara yi def laa ne daara amul problème, daara daal lenn rek mooy problème, mooy ñàkk ko organiser la. Daara état kii bi population bi ñoo ko xenul seen bopp te gëmal nañ ko seen bopp te ñu ngi ciy gis njëriñ. Kon bi mbir mi xewee bees, état bu booba mënoon naa ñàkk a génne benn dërëm na ko organiser rek, parce que xale yi damay wax ne bu ñu génnee li ñuy uti nit ñee leen koy jox, du malaaka yi du jinne yi, nit ñi leen koy jox. Nag léegi lan mooy ci différence bi? Mooy xale yi ko daan dem di ko jëli ni ñu koy organiser ba mu fekk si leen. Sama dafa am suñ benn sëriñ buy wax ne mu ne puubilu taalibe boo dem boo ko fóotee da nga ko mën a yóbbu marché jaay ko, mooy rafale wuñ, mais ku leen organiser lañ amul. Kon maa ngi sant ñii indi ndimbali bu baax a baax a baax a baax. Barki démb rek laa koy wax sama xel, man leen man gis naa loo xam ne danaa commencé di leen xiifal benn muy añ wala muy ndékkee, ndax ngeen ñaan xiif bi feebar bi gaaw a dem, ndax ni ngeen commencé dundee temps yi bu continuer boo moytu yéen da ngeen ñaan feebar bi yàgg fi, ndax xale moom bu xasee regg sawar loo foog na loolu rek moo war a sax. May sant ñooñu nag ñi si jiital borom seen ko muy Abdoulaye Dia, génne nag 15 tonnes ceeb jox ko sëñ daara yoo xam ne daara yelwaan rek la yore ak ñi mel ni ñoom. Fii may wax yow am na ñoo xam ne ñi ngi dig ay ndimbal yoo xam ne ñi ngi bëgg kon macha allah population Sénégal ci wàllu alquran. Waaye nag loolu rek lañ war a def, parce que yonent bi daf ne fexeel ba nekk ci ñeenti ñii, juróom yi nii, waaye ñeenti ñii buñ la raw. Mu ne na ngay jàng di jàngale, wala ngay dimbale kuy jàng wala muy jàngale, wala nga bëgg leen. Yow jàngu la kon doo mën a jàngale, waaye xamul man ngay fi mënoo financé kuy jàng ngir ñàkk moyen. Kon def leen ci seen xol bi di leen ñaanal ñi am ku leen mën a financé. Waaye mun na bul taxaw juróomeelu position bu fa taxaw, mooy jàngu la, jàngale la, dimbale la koy jàng, bëgguloo ko, mooy ñi ONG yi def jóg di leen xeex. Mu ne boo ko defee amuloo garanti ci Yàlla. Kon nag ñi leen di xeex yëpp maa ngi ñaan Yàlla mu gaaw leen a génn ci loola, ndax ñun ñëpp ay julli la ñuy wooye suñ bopp, ndax ñu mën a bokk sowe. Waaye position boobu ñu taxaw ñoom buñ ca continuer ak kuñ ca xoo nga dugg ca da nga ko réccu, te bëgguma kenn réccu nag. Maa ngi sant ñiy dimbalee daara yëpp di leen sagoo, di woo sëñ daara yëpp ne nañu gën a jël seen responsabilité di dimbale état bi ci feebar bi, ndax feebar baaxul, kenn bëggul ko, ñun ñoo ko gën a ragal. Di déglu itam docteur yi, ndax keroog bu waa ji ñëwee ne naa ko man tey bu ma feebaroon ci docteur bi lay dem, mënalu ma sama bopp dara, kon kooku war naa koy déglu baa may feebar, te mu ngi may wax nu ma noo xam ne bu ma ko defee du ma feebar. Kon loolu yëpp nañ ko ci bàyyi xel. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi dugal seen loxo ci daara, yal na Yàlla barkeel fa muy jógee ko, defal leen barkeb alquran. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Oustaz Serigne Saliou Thiongane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Oustaz Bassirou Thioune, lan ngay tàggoo?
Waaw, man li may tàggoo rek mooy jullit yi nga xam ne dafa am ñu nekk ci seen ginnaaw di leen manipuler, ñuy dal ci seen mbokki jullit, rawatina ñi jàngale alxuraan ngir seen salaire ñoom, te xamuñ ne ñooña ñoo ñu yore réew mi, ñooñu ñoo ñu yore réew mi. Kon ñooñu maa ngi ñaan Yàlla tourné waat seen xel, ndax alxuraan kenn gënu ko bëgg toppatoo xale, kenn gënu ko bëgg toppatoo jigéen. Waaye nag arab yi dañuy wax ne wurus buñ ko yóbboo ci tëgg ba di ko tàpp, di ko dóor, di ko manipuler, du ne dañ ko bëgg a yàq, waaye dañoo bëgg bu ëllëgee buñ ko takkee ci loos jong ma mu rafet.
Xale yi taalibe yi ñoom ñëpp, képp ku ci jógee ci lii nii, responsable ngay nekk, yor ay magasin fi nga xam ne mooy Sandaga, Asalem, Caaroy, mais du agressé mukk, du quinze mukk. Loolu dañ ko ñu war a xam la, ndax ñun ca la ñu jaar, te it fañ jaar lañ bëgg jaar suñu morom, te suñ doom yi ñu jural suñu bopp ñu ci jiitu. Man sama doom ji ma jural sama bopp fii la yërwaan ba xëy jàng xam-xam te mu fi ci dëkk bi, te mun naa ko jur, kenn juru ko, man maay bàyyi. Kon bëgg lu ma ko lu bon ci moom, parce que yow ni nga bëggee sa doom, man noonu laa bëggee sama doom, te jaaral naa ko tey bu taxawee xalaatul ne mu ngay dem ci ab corog, xalaatul ne mu ngay dem ca dansin ba, xalaatul ne mu ngay dem fële. Loolu yëpp maa ngi ko defee ci daara ji. Kon loolu lañ bëgg ñu bàyyi ñu defar ay nit, ay responsable yoo xam ne ñooy téye diine ji, ñooy miraas, ñooy def li ñuy wax héritage. Ci daara jot dañ koy jàngee, kenn du ko jàngee ci école, soo ko jàngee doo ko xam, ndax xam-xam bi dafa métti. Lii ñuy wax firi alxuraan, ñi jaar ci école yi bu ñuy firi alxuraan ak ñi jaar ci daara ji bu ñuy firi alxuraan, c'est pas la même chose. Boo amee xam-xam da nga xam ne du benn. Kon jàng yi dafa différence. Njàng mi nekk tubaab nga xam ne dañ ko tubaabisé ak njàng mi nga xam ne nii ci daara ji la jógee bokkuñ. Waaye nag ki jàng du ko xam ne kii firi alxuraan jaare ci franco arabe ak kii firi alxuraan jaaree ci daara, ku mel ni ki Hadi Niass ak ñu mel ni ñoom, soo leen dégloo da nga xam ne affaire bi am na différence. Loolu nag lañ bëgg a buddi, reen yooyu lañ bëgg a buddi Sénégal. Yàlla ñu Yàlla musal, bu ñu ko buddee rek musiba am.
Jërëjëf Oustaz Bassirou.
Ñu ngi tàggoo di ñaanal Yàlla waa Sunugal 24 jëm ci kanam, di leen ñaanal yéen itam, di ñaanal Dóor waar me ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy liggéey fii yëpp, di leen wax jërëjëf, jazakumullahu xayran.
Jërëjëf Oustaz Bassirou Thioune, ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Oustaz Serigne Saliou Thiongane. Kaddu yi rafet nañ, jërëjëf ci disponibilité bi ngay def ba ñëw fii ci Sunugal 24 waxtaan ak ñun. Ñu yaakaar ne autorités yi dégg nañu bu baax. Di jaajëfal aussi Dóor waar bi nekkoon ci technique bi. Jàngeen jëf yi ñu doon teewlu.